Alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen jottali rek ay kàddu yoo xam ni barkeeloo ko ci bis bi rek lay doon, ni ñu ko baaxoo woon di defe rek, boo ko ñuy faral di waxe, ay bokki taalibe, bokki jullit, fu ñu dajee war nañoo jël ay kàddu soññente ci seen biir, tàggente ci seen biir, lu ñuy def ñu door koo def. Loolu rek la, ak barkeeloo ko ci bis bi rek. Ndax ca ni ko Sëriñ Mbay a waxe léegi, tàmbali bi mi ngi tàmbale woon ci bëccëg bi lépp la daan doon. Ñu ngi ko tërale woon ci liimaan ak lislaam ak lixsaan, muy ñetti xaaji diine yi. Ci la ñu daan tënki waxtaan wi nga xam ne bëccëg bi yépp da ko daan doon. Waaye nag li ñuy dox ba yu ci bari nañ ko doon defee man gi demeetu na, moo indi soppiku soppiku yi ci am ba mu mel ni waxtu yi dafa wàññi. Ndax gis ngeen ko tey jii rek, waxtu wi ñu waxoon mel na ni xaw naa yeex. Kàddu yi ñuy kii nag mooy waxtaan yi ñu ci daan def ci bis bi ak lu demee ni bis bi rek, ci la ñuy jukki rek ay kàddu yoo xam ne nii yu ñu yëkkati woon la. Ay kàddu yoo xam ne nii yu ñu yëkkati woon la, ñu jukki ci rek ay waxtaan yi ñu doon def ci bis bi ak yi demee ni ci bis bi, ci la ñuy jukki rek lenn ci ay kàddu yoo xam ne lii ay ndénkaani sëriñ bi la, lii di ay yu mu indi ci téere yi nga xam ne nii def na ko ngir di ci jàngale diine ak taalibe. Yiñ ci daan jukkee rek di ci def waxtaan yooye, ci la ñuy tànn rek loo xam ne nii day jëm ci bis bi, ñu baamtuwaat ko rek. Ndax xëy na lee am na ci yoo xam ne nii ñu bari déglu woon nañ ko, ñii amoon nañ kii bi, waaye am na ñu fekke wutoon jamono booba, liñ ci kii jotutoon a àgg ci ñoom. Boo waral ñuy def léeg-léeg ñu jël dara di ko baamtuwaat, su ko defee ki am lu rëccoon ci moom mën koo fàttalikuwaat, ki ko yëgutoon mën koo yëg. Li ñuy indi lépp moom ci waxtaan yi jàlloon rek ci lañ ko génnee. Bis bi li ko sabab, Sëriñ Mbay a wax na ko léegi, muy yawma Badrin, moo waral bu dellu see rek ñu laal ci tuuti ci lu jëm ci bis bi. Ni ñu ko waxee, bi nga xamante ni bi jaamaarloo ba sotti na, la ku baax ki wax ne jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji. Ndax li tax ñuy wax jihaad ju ndaw ji mooy xeexu jaasi moom ak fet ak xeej, ñu koy def ñii dee, bu ñu dee ndaje ma tas, loola jeex na. Xeex bu mag bi nag day xeex boo xam ne bii ba léegi noon yaa ngi fi, gànnaay yi nekk fi, xeexkat yi nekk fi, moo tax du jeex. Yawma Badrin ay yéefar la jullit yi jàkkaarloo woon ak ñoom, di xeex ak ñoom. Muy noon boo xam ne bii da nga koy séen. Kooku booy xeex ak moom, gànnaay ngay yor, jaasi wala xeej wala fet wala fetal ci bu dee léegi. Noonu yi nag, li tax xeex ak ñoom gën a doy waar mooy ba ku baax ki di wax ni xeex jihaad ju mag ji, Dañuy ñeent te lee doonoon benn, lii doon ñeenti noon yu bokkut. Gànnaay yi ñuy xeexe ak ñoom it bokkul, ndax noon boo xam ne bii mënoo ko séen ni ma nga ne, kooku jaasi du xeex ak moom, fetal du xeex ak moom, ab xeej du xeex ak moom. Ci waxtaan yi jàll, am na ci fu ñu sëriñ bi indee ci taalifam wi ñuy wax Maxaalixu Niiraan, indil nañu ci ñeenti noon yooyu, muy seytaane ak bànneex ak bakkan ak àddina. Wax ni ñeent lañ yoo xam ne ku ci ne am na gànnaay gu muy songe ab jaamukatu Yàlla. Gànnaay gee tam am jullit bi am na gànnaay gu muy xeexe ak moom ba ci la koy tërale. Ngir bañ mu gudd ndax waxtu wi dafa xat, defe naa du jar sax di jàng bayit yi lépp, ndax fa nafsu ki li dafa wax ne wa in suruftumu ila jihaadi faqaddimu daaran min al aadi wa huwa la amri al jihaadu akbaru, jihaadul akbaru kama bihi min anhum ataana al xabaru nafsan wa dunyan summa seytaanan laayin hawan fa kulluha aduwun laa yalin. Muy ñeenti noon yi: seytaane ak bànneex ak bakkan ak àdduna. Ni ko Sëriñ Moussa Ka tënk ci Gisaaw Sakkoor rek ne seytaane, bànneex ak bakkan ak duniya, ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya. Des na sax yeneen noon, waaye ñeenti noon yi, yeneen noon yi dañoo juddoo ci seen biir, moo tax sëñ bi tënk ko ci ñeenti noon yi rek. Lil kulli sijnun wa silaahun yu'lam fa adxiloo wa kassiroo fa taslamu. Nee na kenn ku ne ci ñoom am na gànnaay gu muy songe ki muy xeexal, waaye am na kaso buñ koy tëj. Fexe leen ba damm seen gànnaay yooyu, tëj leen ci kaso yi ñoom ñeent, muy seetaane ak bànneex ak bakkan ak àddina. Comme waxtu wi dafa xat te loolu kaset yu bari leeral nga ma nga ca, mi ngi ci Maxaalixul Niiraan ak lëf ci Jawharu Nafis, du jar di ko toppaat muy jël waxtu. Seytaane ak àdduna ak bakkan ak bànneex. Bi leen suñu Boroom bindee ñu nekk ay noon, ñuy xeex ak ñoom, te dara du seen liggéey lu dul gàllankoor ku jëm ci Yàlla. Suñu Boroom dafa bindaat yeneen ñeent, ñeenti mbindeef yoo xam ne nii dañoo taqale ak ñoom, ñu nekk ak ñoom, li ñuy def lépp aja ci ñoom. Dunduk doomu aadama, li muy def lépp, li koy doxal dafa aja ci ñeenti mbindeef yi suñu Boroom sàkk boole ñu ak ñoom, muy sawara ak gànnaay ak alal ak daraja. Mu wëlbatiku tàggatal nu sawara ak gànnaay bañ mën koo jëfandikoo te duñu lor. Su ñu demee ba nit mën a jël fetal koo xam ne gii bal yu bare ciy nekk, te benn bu ci tàkk mën a def jéya, mu lem ko def ko ci poosam, toog ak moom di jógandoo ak moom, kooku tàggatuk suñu Borom la. Lu demee ni ki tey ak almet, nga xam ni doom yi ci biir, benn doom bi képp mën naa faagaagal ab dëkk. Suñu Boroom tàggat ko ba nga mën koo jël def ko ci sa poos mbaa nga teg ko ci sa waañ, waxtu woo soxlaa boo kosee benn doom tàkk nga jëfandikoo ko, wàcc fa la ca des te jéyee du am. Kooku tàggatuk suñu Boroom la. Moo ñu tàggatal sawara, tàggatal nu gànnaay. Mucc ci ñoom yomb na ndax seen jéyee dafa gën a fés, suñ Boroom gën leen a tàggat. Waaye dafa des ñaar yoo xam ne nii yu demee ni ñoom la, te des di war a jànkonte ak ñoom. Niñ cay jariñoo ni lañ cay loroo, ni ñuy jariñ, ni ñuy defee indee jàmm ni la ñuy indee jëye. Ñaar yooyu mooy alal Ak daraja. Alal ak daraja, ñeent yooyu la suñu Boroom sàkk, ñuy ay mbindeef yoo xam ne dañoo lëkkale ak ñoom. Lu ñuy def rek ci lañ koy defe. Njariñ lu am ñu jariñoo ko, ci ñeent yooyu lay jaar. Waaye njaaxum gu am itam ak jéye ju am, doomu aadama loroo ci, ci ñeent yooyu lay jaar, muy sawara ak gànnaay ak alal ak daraja. Sawara moom moo gànnaay, wax naa leen ni ñuy def ba mucc ci, ndax suñu Boroom da leen a gën a tàggat. Mooy lem ba mu jàkk nga teg fi bërëb rek, fa nga ko teg du fa jóge te laaloo ko, du yàq daraatam te jëfandikoo woo ko. Waaye ñaar yi moom dañoo doon yu xaw a doy waar, muy alal ak daraja. Waaye moom it, ñoom it li ñuy doy doy waar, suñu Boroom dimbali nañu ba ni sëñ bi indeeg leeral ci ñeenti noon yee, wax ni dañoo yor ay gànnaay yu ñuy songee, waaye boo xeexee ak ñoom am na kaso boo xam ni boo leen ci tëjee mucc ci ñoom. Ni la wuute it ay tegtal yum ñu jox ci ñaar yii, muy daraja ak alal. Alal nis ci jariñoo di ci faje soxla, noonu lañ ciy loroo, musiba di ci dikkale nit ci àdduna ak ëllëg. Njariñal àdduna ak alaaxira moom am na ci alal, waaye loru àdduna ak alaaxiraat dana jóge ci alal. Ni muy amee ci alal it, ni lay amee ci daraja. Nit dina ci jariñoo, nit dina ci loroo. Sëriñ bi nag indil nañu leeral ak ay tegtal ci anam yi ñuy jaar ba mucc ci alal, ci lori alal, ak yi ñuy jaar ba mucc ci lori daraja. Alal moom boo ko amee, ndax ni ko suñu Boroom séddalee, daf ko ñii da leen cee jox lu bari, ñii mu jox leen ci tuuti, ñii mu xañ leen ko, yoruñ ci dara daanaka. Bi mu defee loolu, bëgg dimbali ñi ci yor lu bari ak ñi ci yor lëf, moo tax mu xañ ko ñi ci des, ngir ñu ciy jël di jox ñi doylewut ak ñi yorul dara. Su ko defee, boo jëfandikoo li ñu la sant foofu rek, njaaxum yi dala ci alal ak lor ji da mën nga cee mucc. Kon jox nañu de ci am pexe foofu, ndax suñu Boroom bu taxawalee ci nun sàkk sarax, lislaam wàcc indi asaka, mu bokk ci ponk lislaam. Foofu rek la pexe jëkk amee ci mucc ci alal, muy asaka. Sàkk sarax ñëw, joxe àddiya ñëw, dundule ci yoonu Yàlla ñëw. Yooyu yépp benn lañ joxe la, tur yee bokkul ak doxalin yi rek ak fa muy jëm, waaye benn la. Kon am pexe am na foofu ci mucc ci musibam alal ak loram. Ba bu la ko suñu Boroom joxee, boo jëfandikoo liñ la ci digal, tegtal yi la ci sëriñ bi jox, lislaam jox la ko ci, boo ko jëfandikoo mën ngaa jariñu ci njariñ li, mucc ci lor ji. Kooku dañuy tënk rek, man naa war naa mën a gën a jot loolu sax, waaye lu ci ne dañ ciy def ay tënk rek, comme lu ñuy wax di ko waxaat la. Amaana le du ñàkk lu ci dikku, te du ñàkk benn leeral bu ma ci defoon feneen mu ñëw foofa. Dañuy tënk rek jox sëñ Xaadim ngir waxtu wi bañ a jeex. Muy wax naa sawara ak ngànnaay ak alal, mu des daraja. Daraja luy dox ci àddina ci lay doxe. Daraja bokk na ci daraja mooy ak njiit, jiite dara du ca ñàkk, daraja la. Mooy ak pal dafa mënta ñàkk ci dundu mbindeef. Du ma ni sax doomu aadama, mbindeef laay wax. Mbooloo buñ dajaloo, Faaw war naa am ñu jiitu, am ñu ci topp. Bu ngeen ko seetloo, géttug nag sax, buñ dee dem ca àll ba di fori, dana am nag yuy jiitu, yeneen yi ci des topp ci. Coggalu xar noonu, leneen noonu. Bu dee picc yu naaw di dem sax jëm fenn sax, dana am yu jiitu, am yu ci topp. Kon doomu aadama waxaale su ko. Jàkka ju ne suñ ko taxawalee, day am as néeg su tuuti sax suñ ciy def, soo xam ne ca kanam lay ne, muy néeg ilimaan bi. Boo rombeeb tabax fi ni nii, boo ci séenee néeg soosu rek, da nga ca xamee ni léegi lii jàkk la, ndax am na kuy ne ci kanam koo xam ne nii foofa lay taxaw, ñi ci des taxaw ci ginnaawam. Mbooloo moo gis muy mbooloo mu dajaloo, tudde seen bopp dara, am lu leen tax a jóg, ñu am ay sart, di am lu ñuy def, dana am ku jiite mbooloom, am ko ca topp, am ku yor leneen, am ku yor leneen, am ku yor leneen, ba mu nekk bureau, mënta ñàkk. Ak yeneen yi ci des, ak yeneen yi ci des, ma tënk ko. Ci biir boo demee ba mbooloo jiital la, topp ci yow, wala ñu dajale dara dénk la ko, ànd kook yow di ci jëfandiku, li lay musal ci nga bañ cee loroo mooy nga xam ni ñiy dajale lii dénk la ko, yaak ñoom yéen a ci am kepp, yéen a ci tolloo àq. Te sax aw sas daf cay nekk, ndax nit bu fekkente ni bii dangaa nekk ak say moroom, ñu jël loo xam ne yaak ñoom a ci am kepp, àq ji nga ca am lañ ca am, li nga ci sañ lañ ca sañ, ñu jël seen àq ak seen wàll dajale ko jox la ko, aw sas la. War naa am gis-gis boo am ak foo teg sa bopp, fudul defe ni da nga leen a kawe wala danga war a jëfandikoo doole ci seen kaw wala baat. Boo bàyyee xel lool rek di nga mucc foofu. Bokk na ci li lay liy musal njiit ci jeng. Kon loolu am pexe la. Su fekkente ni bii ab sàmm la boo xam ne bii dañ koo dénk ak jur, la koy musal ci jëyee bañ ko caa dal, mu xam ni ak jur ak matam daa des ak xelam, moo tax mu aajowoo wattu, te dañoo gis ni moo leen tane ba yaakaar ni mën na leen a wattu ba duñu loru, jariñu te duñu loru. Sàmm bu ne yaakaar ni moo tane jur gi, moo tax ñu di ko jox jur gi di ko ko sàmmloo. Kooku sàmm bi war naa def loolu ci bopp, ci xelam. Kuñ dénk mbooloo ku ne ak mbooloo ma, moo xam mbooloo mu doon, moo xam président daayira la wala sëriñ bu ay nit jébbalu ci moom, topp ci moom, wala nu fu mbooloo yee rek, buñ la jiitalee nga topp, mbooloo mi topp ci yow, war ngaa xam ni dafa am luñ séentu ci yow ci loo gën a mate mbooloo mi, te nga loola war ñu war koo def ca mbooloo ma, ñu dénk la ko ngir nga def ko ci. Jamono yoo xamante ni bii am nga beneen gis-gis nag ci mbooloo mi budut loolu, yaa ngi tàmbalee ubbi buntu loru ci mbooloo mi la topp. Waxtu woo xamante ni bii sàmm bi bàyyiwul xel ci ni bu sàgganee ba jur gi ruur, wàcc say xar ñu dem tuur soq jàmbur, wala nga wàcc say nag ñu dem lekk naafub jàmbur, li nga war a bàyyi xel mooy yow lañ ko dénk, te kenn mës ta gis sàmm nag wuy fayum ruur wala xar muy fayum ruur. Am ruur moom, jur gi ruur ruur mi du fay lim yàq. Waxtu woo duggee ci sa tool fekk ci ay nag, doo wax nag yi dara, sàmm bi ngay wax naa ko dàqal sa nag yi, waaye nag yi doo leen wax dara. Kon sàmm bi war naa xam ni am na lu gàlle ci aw loosam. Bu wëlbatikoo nag, amul soxla ci nag yi lu dul Meew mim ciy ratt di naan, in ubbil na boppam buntu loru ci daraja ak mbooloo. Segam sàmm bi yor aw yatam jiital ay xar, nga xam ni dara ci xel yoruñu ko, ak nag la looluy tege ci aw loosam, rawatina sàmm bi nga xam ni ay nit ni moom lañ koy sàmmloo. Jamono yoo xamante ni bii mbooloom nit a topp ci yow rek nga jiite leen, segam sàmm xar beeg nag bi mooy bàyyi xel ci ni mooy fay am ruur. Sàmm nit beet am na loo xam ne nii bu amee balañ cee wax dara kañ doon sàmm, ki doon sàmm la ñuy jëkk a laaj ba xam liñ ko sàmmloo woon ndax da koo sàmmul, lu tax nangam am. Foofu sàmm bi day bàyyi xel loolu. Sàmm nit bi bu fekkee am na benn njariñ buy jóge ci nit ñi di jëm si ci moom, waxtu woo xamante ni bii xool na loola ba mu yitteel ko, ba li gàll ci aw loosam mu sàggan ba dara manqué ca, li mu waroon a jariñoo ci mbooloo mi ne ci ginnaawam, loroo ko cay fekk. Su ko defee léegi boo sàmm nit bi bu bàyyee xel lool rek, mën naa mucc, jëriñu ci liñ ko dénkoon, lor bañ ko cay fekk. Ku baax ki daf koo tënk ci kàddu yu gàtt: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Yonent bi dafa wax ni yéen kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, te sàmm bu ne danañu ko laaj ëllëg liñ ko doon sàmmloo. Boroom kër bi ab sàmm la ci njabootam, jigéen ji ab sàmm la ci ay doomam ak lañ ko dénk. Dem na ba ci alali boroom këram ak dund bi ak lam ca yore, ab sàmm la ca. Ëllëg dañ koy laaj nu mu ko yore woon. Boroom kër bi dañ koy laaj nu mu yore woon soxnaam ak nu mu yore woon ay doomam. Wax nañu ni ëllëg doom dana fa layoo ak baayam sax turu wuy yiwut ak ba matee xam diine xamalu ko diine. Wax nañu ni doom dana ko layoo ak baay foofu ëllëg, ndax bis boobu wax nañu ni bu egsee da nga séen ku séen baayam wala mu séen doomam wala mu séen magam di daw di ko nëbbutu, ndax ragal am lu ko waroon ci moom, kooka di ko ko topp. Foofu mucc fa dafay jafe lool, ndax nit ki bu demee bay daw baayam ak a daw doomam ak a daw soxnaam ak borom këram, ndax ragal ne am na àq jum koy topp, fu mat a bàyyi xel la. Te waxuma la sàmm bi ñu joxoon jur gi, waxuma la sàmm bi ñu dénkoon mbooloo mi, ñu topp ko mu war leen a jubal, waaye yonent yi nga xam ne nii suñu boroom waral na seenu mucc ci tooñ, ak wàll yi nga xam ne suñu boroom aar na leen ci duñu mooy Yàlla, lu ñu def dëppoo na ak suñu boroom. Wax nañu ni bis boobu ku dul seen njiit di Muhammad am nga fa looy lijjanti loo xam ni feek lijjanti wuñ ko ba mu leer teloo keneen. Sëñ bi junj na ko ci ay bayit: yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham. Kon ndénk li tax ma indi ci bis bi ndénkaan yi dañ koy joxale ci bis boobu, moo tax ma indi ci bis bi. Yonent bu ne di nga taxaw leeral ñi la suñu boroom yónni woon, ndax doon nga leen waar ak doon leen tubloo ak doon dugal diine ci seen bopp ak noo ko defee. Lu ca des yeddaange dana ca am. Ni ki nga xam ne ni lu ca mat ngërëm dana ca am, lu ca desit yeddaange daf cay am.
Ba yonent yi daj, yonent bi ñi nga xam ne nii ñoo ko wuutu, bokk ci diine lislaam, ñëw ginnaawam, tàmbalee ko ca ña àndoon ak moom di xeex yawma Badrin ak ñim nekkaloon, ñuy yendoo ko fanaan ak a toog muy waaraate ñuy déglu. Kenn ku ci ne lañ la dénkoon nga war ko koo yoral ci li ko suñu boroom yónni. Ëllëg yonent bi dina la taxawal laaj la ba xam lim la dénkoon noo ko saytoo. Ba ñu daj, ñu jàll si ci lii ñu jëkkoon a wax, muy boroom kër bi ak yonent yi la ñuy jëkk a seet, ak xutbu samaan yi ak wàll yi, ñëw ci sëriñ yi tërbiye yi, ñëw ci jëwriñ yi daara yi, doog a ñëw ci borom kër yi, di ko def benn benn ba nit ñi daj. Kenn ku ne su fekkee am na lu nekkoon ci say loxoom ñu dénk la ko nga yor ko, ëllëg ki la ko dénkoon di nga taxaw mu laaj la ba xam liñ la dénkoon noo ko yore woon. Su fekkente ne bii ci ab sëriñ la, bu la mbooloo toppee fi nga bokk ba mbooloo ma toppe la foofa, ka jiite foofa, ki ko joxoon mbooloo ba mbooloo ma jaare ci moom ñëw ci yow, moom la boroom mbooloo mi jëkk taxawal, laaj ko ba xam nu mu yore woon mbooloo mi ak nu mu leen saytoo woon, ak ndax lim ko ci santoon def na ko wala déet. Kër gi nga bokk, boroom kër ga nga xam ne nii moo gàddaayoon fekke ji, moom la boroom yoon wi jëkk taxawal, laaj ko ba xam lim ko dénkoon nu mu ko yore woon. Ba agsi ci yow mi nga xam ne nii wooyee nee nañu laay sa baay nekkatu fi, yaa di xalifaam, nga toog. Kàddu googu bépp nopp bu mu dugg ci yow la ñuy xoolee sa baay, wala yaa fi wuutu sa baay. Képp ku mu dugg ci sa nopp, waratoo tala lekk ba regg, waratoo tala nelaw ba yàndoor. Su fekkee xam nga liñ la wax lan la. Boo xoolee la sa baay nekkoon rek ak lam yanu woon, su fekkente ni bii am nga jomi fas ko yéenee def na mu ko defee woon, dootoo tala lekk ba regg, dootoo tala nelaw ba yàndoor. Xawma nag soo melee ni sàmm bi ma waxoon léegi, nga xam ni moom li mu am soxla mooy taxub àjjuma bi muy ratt rek, ak bu nag wi dee ñu ni sàmm bee ko yoroon, toj ci ndawal gi jox ko. Bu fekkente ni bii mbooloo mi la topp, ñu ne la yaay sa xalifa baay, yaa fi ne, xooloo dara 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 ci mbooloo mi, xooloo ëllëg taxawal gi ñuy taxawal sa baay, laaj ko nu mu yore woon ñi ñu ko joxoon, xooloo li nga doon ne ci sa baay, ñuy xëlëf xëlëfee ko nërëm nërëm yi, di jël àddiyee ji la xëpp, xooloo li tege ci saw loos ëllëg nga war koo lijjanti. Xanaa sa xel ci sukk weeg raam beeg xëlëf xëlëf jéeg ak àddiyee jéeg yu rafet yi ñuy jënd di la indil rek, looloo na ci sa xel. Loolu dugg nga ci buntu loru ci daraja. Su fekkente ne xalaat bee nga jëlit, jëfandikoo nga li la sëriñ bi sant, dugg nga ci buntu mucc ci musibam daraja. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ci daraja lañ nekk. Daf cee xaw a ëpp ay njaaxum, moo tax ma gën cee yàgg. Ndax bu dee sawaraak gànnaay moom, waxtu woo ko defaree ba mu jaay si moom, foo ko roofe ci mbar mi, nu aw ayam jeex na. Ak almet foo ko ubbee roof ko ci waañ wi wala nga dugal ko ci sa poos, aw ayam jeex na. Lii nag moom loolu la ci dul tax a noppalu. Waxtu wu ne lim lay fitnaale day ne ci yow. Jamono yoo xamante ni bii mbooloo bi ñu teg ci sa ginnaaw, am nga lenn loo ca xool lu dul fexe noo defare li mbooloo mi yaakaar ci yow ba dénk la ko, dugg nga buntub loru ci musibam daraja. Kooku lu mat a bàyyi xel la. Ndax fu ki sàmm ak jur gi amul xel du mucce, ki yor lu am xel du fa mucce. Bu mbooloo dajaloo dénk la daayira, Wala am réew wala dëkk wala dara, nga xam ne nii yaay njiit la, bàyyil sa xel ci lii ñu la doyloo ba dénk la lii, noo koy yore ba liñ yaakaaroon ci yow nga bañ a tas seen yaakaar. Soo defee loolu rek di nga mucc ci jàpp ni yaa leen gën, wala nga jëfandikoo loo warta jëfandikoo ci daraja ji ak baat bi ak doole ji ci kaw ñi la darajaal ak ñi la jox baat bi ak ñi la jox doole ji. Ku jiite ku ne rek mën a muccoo ci loolu. Wax nañu ni bis boobu bu egsee, yonent bi bu taxawalee ñu ko wuutoon ci jamono, borom jamono ju ne da koy taxawal. Su fekkente ni bii lim la joxoon àndaar ji nga doon natte matut, mat na, dana la taxawal di la tagg, di la tagg ba li àjjanay neex neex, doo bëgg tagg yi dakk nga dem ca. Su fekkee àndaar ji matut nag, yonent bi da lay taxawal di la tànc, di la tànc ba li sawaray metti metti, da nga fa am gàcce goo xam ne gii dem dugg sawara te mucc ci moo lay gënal. Ci borom jamono yi nag laa wax, waxuma noonu ñi ci des, waaye borom jamono yi, bépp seex boo xam ne bii sëriñ bi seexaloon na la, boole la ak mbooloo, bu ëllëgee da nga taxaw mu laaj la ba xam mbooloo mi ma la booleeloon foo jaaroon ak moom ñoom. Te li ma ciy wax, li ciy firnde, xam naa waxtaan wi dana gudd sax, waaye tomb boobu dafa xaw a yaatu. Benn bis laay toog fi ku bokkoon ci ñi nekkoon gànnaar, muy wax ni benn bis dafa romb sëriñ bi ci néeg bi, mu séen ko, wakk ko, mu ñëw, mu ne ko: "Xanaa xiif bi de metti na lool fi mu nekk." Mu nakk nakkal. Mu ne ko: "Bu ngeen gisee ma nekk ak yéen fii, ngeen di xiif ak mar, yonent bi, bi nga xamante ni bii Isaa Jaa wàcc na, dafa mel ni daa am lu muy yëglu. Bi loolu amee, bi mu yëgee ni am na luñ koy yëglu ne ko mi ngi ñëw, wax na ni tudd 12 fan lañ ci teg, yaram bi sutaate. Tëdd na 12 fan yoo xam ni moom ku tedd ka dara waralul yàggaay ba lu dul dafa ñaan suñu borom ne ko mettitu dee dafa metti metti koo xam ni ragal naa lenn ci sama xeet yi muy jullit yi ñu teg ko ko mu metti ba mu weddi, ma bëgg nga woyofalal ma leen ko." Suñu borom xamal ko ne ko li ma bind duma ci far dara, kenn ku ne mettitu dee yu ma bindoon sëf la ko, boloo ko jullit yi jaralee mën naa koo xaaj 10 xaaj, jox la juróom-ñeent yi nga yanul ko jullit bi, ma yan ko benn bi. Yonent bi ne ko jullit yi jaral na ma loolu. Nga xam ne ni 12 fan yi, kenn ku ne sa mettitu faatu ak sa sukkuraat 10 xaaj lañ ko xaaj, benn bi la la suñu borom teg, juróom-ñeent yépp Rasulullaay la ko yanul. Kon nit mënta wax sallallahu alayhi wa sallam ba fay ko, mënuy suta jàng ay maraaxib ak nooru daara ni ba fay ko. Boo gisee sallallahu alayhi wa sallam ji looloo ko waral ca la kenn ku ne sa métitu dee 10 xaaj la woon, juróom-ñeent yépp Rasulullaay la ko tëddal. Sol nañ ko ko ci 12 fan. Jullit yee ko jaral lool. Sëriñ bi wax jëmm jooju ne ko, dafa am lu ma sàkk ci suma boroom, gàddul ko mbooloo mi ma booleel taalibe yi. Bi ma ko sàkkoo ci moom, mu xamal ma ne man la ma waxoon sa waaja rek, li ma bind du ma ci far dara. Loolu soo ko bëggee gàddul sa njaboot, ni ma defoon ak kee rek, bala ko murid yi jaralee, ma sëf la ko. Bu la ko jaralee, ma sëf la ko. Mu wax jëmm jooju ne ko, loola laa leen bëgg a gàddul, moo tax ma toog fii, ngeen di xiif. Kooku wax na ma ne ma Benn saaku njaxnaat bu fa nekkoon, dañ leen ko daan ñëbee. Ñaar ñu ci déggoo dañuy jël seen ñaari ngëb sotal ak ndox lañ leen jox ñu ko kooje ko ko ba ëllëg. Am na beneen riwaaye bu ci am sax, waaye day guddal waxtaan wi. Jëmm jooju wax ne ko dama bëgg bu ëllëgee bu yonent bi teewee ba xut bu samaan yi teew, kenn ku nekk taxaw mu laaj la li ñi ma la dénkoon noo leen yore woon. Ramm gi yonent bi di ramm, balaa ramm day jëkk a rammloo xut bu samaan yi. Mu ne ko bu ñu egsee ci man, bu ma yonent bi joxee ndigalal ma ramm bis boobu, jëmm ju fa mënt taxawal rammal ma ci jaami Yàlla yi, mel na ni mu defaloo ma dara. Loolu nekk sas wu tege ci loosu murit bu ne. Murit bu ne moom am na lum la gàddul loo xam ne ni mel na ni li yonent bi gàdduloon jullit yi. Yedd nañ ko ca lu toll ni liñ yonent bi yanul jullit yi, muy juróom-ñeenti xaaj yi mettitu dee. Sëriñ bi am na lum ñu gàddul loo xam ni noona la demee. La ca la suñu borom waxoon yonent bi moom la ko wax. Mu ne ko murit yi jaral nañ ma ko. Kon mën nañ cee dégg ni ab taalibe mënta joxe àddiyee ju fay sëriñ bi. Loolu moo waral ba defe naa nettali naa ko fi ci benn waxtaan bu muy waxtaan ak sëñ Masamba Jóob Saam. Booba daa tege la ay fan yoo xam ne àddiye yi daa tiifoo lool, muy yónnee àddiye yi ndaw yi tiifoo. Mu mel ni lu koy ñoom seenub soññi, seenub sant ak seen ngërëm ab soññ la. Muy wax ak sëñ Masamba Jóob ne ko Masamba day ndaw yi agsi na. Sëñ Masamba ne ko Mbàkke lantinoor leen dëgg, xam nga lantinoor du téye ak diw. Foofu sëñ bi bañ mu gis tuyaabay addiye ji ba defe ni dara la, ndax xam na ni wóor na ko ni moom sëñ Masamba Jóob mënu koo jox addiye ju jot lam ko gàdduloon ca gànnaar. Sëñ bi ne ko Masamba, ma defoon ni fu diw nekk noo ko fa def. Foofu mu ne ko Mbàkke yoruma dara bay joxe, la ca kër gi lépp yaa ko moom ndax yaa ko fa def. Sëñ bi ne ko waaw kay noonu la. Jaar na foofu ak Cheikh Ibra Fall, jaar na fi ak Cheikh Issa, ndax daraa def moom fu mu gisee lu rafet rek ci catalogue yi da koy commande jënd ko indi dem yóbbu ko. Ba benn bis mu gis ay tàngalukaayu café yu rafet, mu commande ko, bi mu ñëwee mu yóbbu ko, toog di ko poosee ko monté, di seet niñ koy defe rek saafukaay geek ak ni ñuy kii. Sëriñ bi toog di ko xool rek, di ko xool, mu ne ciy def kër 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 kër, waaye ba rafetaayu kii bi ak yooyu rek mu bañ mu gis ni joxe na àddiye wala def na dara. Sëriñ bi ne ko Issa, li ngay def lépp da ngay sonal sa bopp rek, danga may jéem a fay waaye mënoo maa fay, defal naa la loo xam ne mënoo maa fay. Foofu da koy tiital rek ngir bañ mu gis àddiye ji. Sëriñ Tuubaa ab seexu murit akub taalibe bi mënu koo joxo joxo jox àddiye, wala nga ni jërëjëf Sëriñ Tuubaa, wala nga jàng-jàng kii ba jot ko. Bis boobu la wax kooku ne ko am na lu mu gàddul murit yi, suñ doon dagg ci suñuy cër di ko joxit du tax ñu jot ko. Loolu tegtal la ci, doy na foofu. Damay joxe misaal rek ci warteef ak diisaay bi mbooloo gàll ci yow diis. Loolu rek laay joxe misaal. Jëmm jooju loolu la wax ni sëriñ bi ko wax ne damaa bëgg buñ ci eggee, bu ma yonent bi joxee ndigal, kenn ku ne ci yéen mën a taxaw ràmmal ma, ma soog a ràmm. Cheikh buñ joxoon mbooloo bu ne la ni daa bëgg bu taxawee nga taxaw ràmm. Loolu moom li muy tekkee mooy li mbooloo mi la joxoon war ngaa mën a fexe ba taxaw ràmmu leen. Am dugg àjjana ak dem sawara moom, waxtu wu jullit bi waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, def ponki lislaam yi, yaakaara dem àjjana ëpp gën a lëng ci moom ci dem sawara.
Jullit bu tuub rek wax laa ilaaha illallah rek, mën ngaa yaakaar ci ni àjjana nga jëm, yaakaar ne mën ngaa mucc ci sawara, ndax kàddu yu seere yooyu. Ku jullit bu ne rek mën ngaa yaakaar ne àjjana nga jëm. Waaye diggante fi faatu di amee, fi roog yi rote ak fi àjjana di ñëwee, fi ñuy àttee ba pénc mi tas, ba ñii dem àjjana dem àjjana, ñii dem feneen dem feneen, lu bari dafay jaar. Diggante bu yàgg la te lu bari dafay jaar, te kenn xamut lu fiy xew ci diggante boobu. Loolu mooy tiitloo nit ñi, mooy sonal nit ñi. Defe naa ni yëf yaa ngi bëgg a gudd, mën nañoo yem foofu ci ñeent yooyu. Ñeent yi ñu dul tàqalikool, nga xam ne nii lu ñuy def ci lañ koy defee, lu ñuy mucc ci lañ koy musloo, lu ñuy jariñoo ci lañ koy jariñoo, muy sawara ak gànnaay ak alal ak daraja. Wax naa leen lu ci nekk ni ñuy def ba mucc ci. Bokk na ci li nga xam ne nii mooy yóbbe jëyya ku jiite mbooloo wala ku mbooloo topp wala kuñ dénk dara, ci nga luubal ca wala nga def ca ak ñàkk a maandu. Bokk na ci li ci yóbbe nit jëye muy ak rëy, mooy yëg sa bopp, xool fi nga tolloo, xool sa juddu wala sa daraja wala li nga doon wala fi nga toll. Foofoot sëriñ bi indi na ci Masaalikul Jinaan pexe moo xam ne nii boo ko jëlee jëfandikoo ko, di nga mucc ci rëy. Rëy mooy yóbbi nit nga xeeb ñi la fal, wala nga sëriñ bi defe ni moo gën taalibe yi ko topp, ndax ban diwéy sama maam wala diwéy sama baay, loola tax nga gis sa bopp ba jàpp ni yaa gën nit ñi. Wax na ci Jawharu Nafis ni képp koo xam ne nii dangaa dem bay xool di seet ni nga gëne ab xaj, ni nga tedde ak ni xaj suufee, xaja la gën. Misaal la ci jublu rek. Leneen lu mu doon itam, soo dee xool na nga gëne loola rek, loolaa la gën. Lii tax a mucc ci loolu nag la wax ni mooy dangay xool yow bi nga ñëwagul génn, ngelaw li di la upp fi nga tàmbalee, te kenn ku ne foofu nga tàmbalee ni ci sa biirum ndey li nga doonoon, ak bi nga génnee ngelaw li di la upp, loo sell sell ak loo set set set, soo toogee, boo lekkee ba regg, boo toogee am na lu ne ci sa biir loo xam ne nii bu génnoon nit ñi abal la fi nga toog. Soo demee ba roog yi dematul, yàpp kese yu des fi, li ñuy def mooy jëkkante gaaw suturaal la, wala lu ko mooy kenn du la mën a jegeeti. Te ñetti barab yi kenn mucc ci. Su fekkente ni nag fii ngay tàmbalee ci diggante bi ngay dunde di sangooka kii, loo toilette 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 moom, boo dee sugiral ba di xool noo daraja joo am ak baax goo am ak loolu, na sa xel dem ci li ci sa biir. Bu génnee rek nit ñi duñ la mën a jegeeti. Ak boo demee ba ruugi rot, fan la bokk yi ak dëkkandoo yi di mujj ak yow? Loolu la sëriñ bi wax ni kenn ku ne boo dee xalaat loolu, doo rëy wala ngay xool sa juddu wala sa daraja wala sa baax bay defe ne yaa gën kenn. Daraja ji la nit ñi di jox ak fi ñu lay teg ak màggal gi ak kii gi, seen bopp tax ñu di ko def. Comme dañu santaane, bokk na ci sarti werdu murit sax, foo gis ku baax nga ormaal ko, liggéeyal ko wala nga jox ko sa alal, kii ko. Loola la kalay jox daraja wala mu di la màggal, moom boppam ci la nekk. Nu mu mën a jëriñoo ci yow ba am ci yow tuyaaba lay def. Léegi nag yow it fexeel ba jariñu ci moom, am ci moom tuyaaba, mooy fi ñu la jëmloo kooku nga jëmale ko fa. Liñ la def loo ci moom nga def ko ci, te moytu xool ñaari njëriñ yi jóge ci yow, mooy nërëm nërëm jeeg daraja jeeg yooyu ak liy génn ci moom di dem ci sa poos ak yu rafet yi muy jënd di la ko indil.
Wax nañu ni tegtal bi li ngay tegtaloo ci ni yaa ngi musibawu ci loolu, nit ñi jëriñootoo ci ñoom, yaa ngi yàqoo ci ñoom. Bu dee sëriñ, waxtu woo xamante ni bii njébbal yaa ngi bari, sa xel di dal wala ngay am dara ci mbégte, musiba ngi lay tàmbalee dugg. Waxtu woo xamante ni bii ab nattukaay la bu sëriñ bi tëral ngir sëriñ bi di ci natt boppam ba xam mi ngi ci siraatal mustaqima wala mi ngi topp bakkanam ak bànneexam. Ndax mbooloo moom bu la toppee, bànneex ak bakkan mën ngaa mucc ci lijjanti bi, mucc ci seytaane, mucc ci àddina, waaye bànneex ak bakkan moom daa naqaree mucc. Mbooloo dara la nga fexe ba mucc ci ak bëgg àddina, daraja ji waxtu woo ko yëgee wala nga bég ci, musiba nga lay tàmbalee dal. Waxtu woo xamante ni biir wàññiku nga, xaw nga cee tiit wala nga xaw cee jaaxle, am na loo soxla ci mbooloo mi xëlëf xëlëf yi mudut jubal leen rek. Sëriñ bi dafa tënk loolu ci kii, waaye am na fu mu ko leerale, saraa ko fa, leeral ko fa. Ma indi ko rek te ñu gàttal kii bi ndax waxtu waa ngi dem. Ñu jéggal nag ci jataay bu yàgg bi de. Yam lii daa xaw a naqaree yemale, moo tax dafa am fu mu bindee nii ci loolu ma wax léegi rek. Mu wax ni dafa wax ni al istinaasu binnaas min alaamatil iflaas. Kii wét yëg nit ñi topp ci sa ginnaaw, ñuy ñëw di xëlëf xëlëfee que kii mbooloo mi la topp di la màggal ak di la darajaal, nga wettali ko nit ñi, màndarga la ci fàllasu. Iflaas mooy perte rek, mënees na koo firee perte rek ngir ñi koy dégg mën koo gaaw a xam, ndax indi na ko ci leeral ci Jawhar Nafis, waaye day gudd. Nee na yëg mbooloo mi topp ci yow di la darajaal, nga daraja woo ko wala nga bég ci, màndarga la ci musibam daraja tàmbali na laa dugg. Ndax li tax man ta'annasa bin naas, man ta'annasa bi rabbin naas nafaa rabbu naasi bihi naas, wa man ta'annasa bin naas ajabahu naasu an rabbin naas. Sëriñ bi dafa wax ni wettili ko bindee fi màndargam perte la. Perte mooy musiba mi nekk ci daraja ak yëg mbooloo tàmbali na laa dugg. Màndarga la ci leen yow na aboo yoonu jariñu ci sa mbooloo. Mu ni képp koo xam ne nii dangaa wettali ko Yàlla mi nga xam ne mooy boroom nit ñi, dina jël njariñ li ci nit ñi jox la, dana la jariñ ci nit ñi. Képp koo xam ne nii nag dangaa wettalikoo nit ñi, nit ñi danañ dox sa digganteeg boroom nit ñi ba na nga ca war a mën a jariñoo doo ko ca jariñoo. Njariñ li na ci nit ñi daal, soo ko fa waccee dem topp ki bindi nit ñi, bind njariñ li, ki bind nit ñi dina jël njariñ li jox la. Soo fa waccee ki bind nit ñi njariñ li dem toppi nit ñi ngir njariñal nit ñi, nit ñi dinañ dox sa digganteeg boroom nit ñi, boroom njariñ li. Noonu laa ko mën a tekkee ci wolof. Man ta'annasa bin naas ajabahu naasu an rabbin naas, wa man ta'annasa bi rabbin naas nafa rabbu naasi bihi naas. Mu delloo waxaat leneen lu xaw a doy waar ni wa in tawajjahat ilayka nnaas wa tawajjahat anta maahum ila rabbi nnaas nafaakum rabbu nnaas bil jannati allati wu'ida al muttaqun, wa man tawajjahat ilayhi nnaas wa tawajjaha huwa maahum ila nafsihi aw ila anfusihim dafaahum rabbu nnaas ila nnaari allati waquduha nnaas wal hijaaratu wal iyaasu billah. Bu fekkente ne bii nit ñi dañoo ñëw jublu si la, nga jël nit ñi jëmale leen ci Yàlla, nga jël nit yaa nit ñi, nga jël nit ñi ànd ak ñoom jëm ci Yàlla, jëmale leen ci Yàlla. Suñu Boroom dana leen boole tàbbal Suñu borom dana leen boole jariñ. Nafaakum rabbu naasi bil jannati lati, suñu borom dana leen boole tàbbal àjjana. Su fekkee ne nit ñi dalaa jublu si, nga jël nit ñi jëmaleel ci sa bopp, wala nga jëmale nit ñi ci nit ñi, mooy nga topploo nit ñi sa bopp, wala nga topp nit ñi ci seen bëgg-bëgg. Mooy watawajjaha huwa maahum ila nafsihi, mooy nga wonoo nit ñi Yàlla, wonoo leen li nga leen war a won, xanaa won leen sa bopp. Kooku mooy loolu. Won jëmale nit ñi ci seen bopp mooy ngay topp nit ñi ci li leen neex. Loolu moom ki koy def ngir bu fekkee soxlawoo lu dul njariñ li la nit ñi jariñ ak màggal gi lay màggal rek, moom mooy indi ngay topp nit ñi ci li leen neex. Mu ne loolu ku ko def yaag nit ñi, suñu boroom dana leen boole tàbbal leen sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu la daanee la, wal iyaasu billaahi. Defe naa ni mën nañoo yem foofu, li ci des mu jox sëñ Xaadim mu àggale ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.